Internautes de Sunu Média TV, élection locale 2022, ñu ngi fii ci commune d'arrondissement Cambérène 1. Ah, élection locale 2022 fii ci Cambérène 1. Waaw, ñu ñëwoon di la laaj waa Sunu Média TV, noo jàngatee élection yi, ba xam voté ngeen ci jàmm, ba xam fii tamit amul benn violence.
Ah, ñu ngi wote ci jàmm, ndax Cambérène moom dëkku jàmm la, te ñun ñëpp xamante, dëkku jàmm la. Te lii balaa suba mu jeex, bu ngoonee rek ñu jeex, ñu àndaat. Vote bi day jeex, ñun ñu àndaat. May ñaan nag sa que le meilleur gagne, mais dama bëgg sama leader gagné, mu Doudou Pathé Mbengue ak Diouf Sarr. Waaw, ku nekk ku la neex. Sama bu ma sañoon daal que le meilleur gagne, mais bu ma sañoon Doudou Pathé baatare fi ba ñu xam ne baatare na, Diouf Sarr baatare Dakar gépp ba ñu xam ne baatare na.
Waaw, loolu am na.
Waaw, Sunu Média TV ñoo fi ñëwoon doon la laaj naka campagne bi, noo ko dundee, ambiance campagne ak tey jour vote bi, naka mbaa voté nga ba pare?
Non, voté gu ma nag, waaye macha Allah, laf cat, dañoo ñëw di ñaan ci Yàlla, di julli ci sangu sang yi. Macha Allah, ñu ñëw voté ci jàmm, voté ci jàmm, ñibbi ci jàmm, résultat yi génn ci jàmm, ñu féete ko ci jàmm. Képp ku war a jël lii mi muy sa ngëneel, Yàlla na la ko Yàlla jox ci barke Seydina Mohamed. Képp ku war a téye sunu mairie bi ci jàmm ak salaam, liggéeyal Cambérène, Cambérène tax laa jóg, Yàlla na la Yàlla yëkkati dëj la ci sunu mairie bi. Ndax jigéeni Cambérène sonn nan, fajar la ñuy yeewu, ñoom ngay tasal ci tefes gi, ñoom ngay tasal ci pharmacie yi, ñoom ngay tasal fépp fu oto yi daal. Xale yu góor yi, jeunesse Cambérène sonn nanu, mbeddi Cambérène salte nanu, macha Allah, fu neex waaye tuur ndox. Kon loolu yëpp bu nu amee maire bu nu fi toog lijjanti lu ko te Yàlla tax, ñu dañuy bégee. Yàlla na Yàlla ki gën ci mairie bi, Yàlla na ko fi Yàlla teg ci barke Seydina Mohamed. Bu subaa ñu féete suñu victoire ci jàmm, lépp ci jàmm, ndax Cambérène jàmm ko jik te jàmm rek, te ñun ñëpp benn bopp bi la. Macha Allah, kontaan naa, waaye seen doom ji góor ji yéen it kontaan nañu gis suñu école bi. Macha Allah, jàmm rek a fi dox, ñoo bokk ndey bokk baay, ñi ngay attaaya, ñi ngay war gaa suga, jàmm rek laf cat. Macha Allah, kontaan naa sama doom ji góor, kontaan naa.
Jërëjëf yaay. Waaw, ba 2022 fii ci Cambérène 1, ñu ngi lay ziar, cheikh bi.
Waaw, yàlla na Yàlla nangu ziar.
Alhamdulilah. Waaw, naka mu noo gisee élection yi, mbaa voté ngeen ci jàmm?
Waaw, Cambérène moom, xam nga, jàmm moo fi amoon te mooy continuer di fi am, malgré am na ay liste yu bëri, mais quand même ñun ñoo dëkk, xam nga, ay mbokk lañ, donc jàmm rek moo fi am, incha Allah.
Alhamdulilah. Mbaa bokkoo ci gars yi nga xam ne dañ doon jaawale urne yi, urne ville beeg urne commune bi?
Non, man moom, xam nga, comme dafa am fu ma bokk, nekk fa responsable, donc xam nga, man au contraire damay sensibiliser nit ñi pour ñu comprendre votu ren bi, parce que dafa am différence par rapport yi fi daan jaar, waaw.
Naka campagne bi ak violence yi nga xam ne jotoon nañ ko noté un peu partout ci dëkk bi, mbaa yéen bokkoo leen ci woon wala amoo leen ci woon?
Non, violence moom musul am Cambérène te du fi musa am. Comme li ma la wax sànq, xam nga, déjà kii ma taxawal nii feneen la bokk, xam nga, te sama grand la, moo ma yar. Ñi ngi taxaw di waxtaan ci école bi ci jour élection, donc jàmm rek moo fi am fii, xam nga, parce que demain c'est le 24, ñëpp dañuy nekkaat benn, ñooy dajawaat ci ngénte yi, ñooy dajawaat ci xew-xew yi. Ñun ñëpp ñoo dëkk, ñun ñëpp benn lañ, xam nga, ay adversaire politique rek lañ, xam nga, te lii dafay passé. Donc après nag ni ñu meloon ñu melaat ko, jeex na. Mais violence moom à Cambérène, je ne pense pas que ni dafay am, parce que nit ñi, Yàlla maanaam borom dëkk bi teel na leen préparé ci loolu, waaw, macha Allah.
Alhamdulilah, loolu la ñuy wax. Donc élection, jour du vote, fête de la démocratie la. Léegi looy conseiller gars yi pour yeneen campagne?
Waaw, en fait dañuy conseiller yeneen gars yi rek ñu roy ci Cambérène ci ni ñu mel, xam nga, dañuy ñëw voter, ku nekk voter, xam nga, campagne nañ, ku si nekk nga yaakaar que le meilleur gagne.
Donc
Ndam li Yàlla na féete ci ñun. Waaw, Yàlla na féete ci ñun.
Que le meilleur gagne. Étant donné ku ne xam na ne campagne électorale day bëri violence, ñu noté woon ko un peu partout fii ci Dakar ak yeneen gox yi, mbaa fii ci Cambérène bokkoo leen woon ci côté yi nga xam ne amoon na ko?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Ñu ngi Cambérène comme ni nga ko waxee rek. Cambérène moom, je pense que violence mën na fi ñàkk te du fi am, te yaakaaroon ko fi aussi, ndax Cambérène ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Même adversaire yi nga xam ñoom ñooy xëccoo tey, bu nu jógee ñoom ñooy ànd di doxal seeni affaire ensemble, di lekkandoo, di naandoo, di nemalante ay xew. Donc ñëpp benn lan quoi. Kon violence yooyu ñu fay wax, yaakaar nañ ko fii si Cambérène moom du fi mos a am quoi. Waaw, loolu moom vraiment am nan yàqin ni loolu du fi am, voilà.
Waaw, étant donné que le jour du vote est la fête de la démocratie, donc woote ngeen ci jàmm. Léegi fii ak ay fan yu néew ñi ngi xaar résultat yi. J'espère que ce candidat, le moral est bon.
Waaw, le moral est très bon. Je vais même taquiner les autres candidats, di leen wax ni fii ñun duñu def lu dul wéye ndigal, comme ni koy ñëpp di waxee, ndax dañ nekk responsable aussi politique, di diriger un parti politique fii à Cambérène. Ñu woote benno pour dëkk bi yëpp ànd nekk benn. Ñun ñu nekkoon candidat avant, mais bi dëkk bi wootee aussi wax ni nanu booloo nekk benn, jiital benn candidat, ñun ñu ànd ci logique boobu ba nu jël suñu candidat muy monsieur Doune Pathé Mbengue, jiital ko, di ko ñaan Yàlla mu may ko ndam lu sedd guy ci kaw yeneen candidat yëpp. Après ñu woo leen ñoom ñëpp, ñu ànd lëngoo nag, ànd liggéey Cambérène. Donc incha Allah, on a bon espoir. Yaakaar naa fii ak timis rek résultat yi génn, dinañ gis ni lépp lu ñu doon wax dëgg la quoi.
Élection locale 2022, ñi ngi fii ci commune de Cambérène 1 ak ci seen ak benn candidate ñu koy wax Yaa Mame Diop, la candidate de la solution. Asalaamaaleykum yaay.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, waaw, di lay laaj naka élection yi, noo dundee woon campagne ak tey jour vote bi. Comme li ñuy wax, le jour du vote, c'est la fête de la démocratie, naka nga ko dundee?
Alhamdulilahi rabil alamin, sant Yàlla bu baax a baax. Comme dugg nañ ci campagne yi si jàmm, jënd si ak jàmm. Et Cambérène, ku ñu xam-xam ne si jàmm rek lañ ñu xamee. Ay nit ñoo xam ne dañ leen yar, muy man ak yeneen quatre candidats yëpp. Wax dëgg neex Yàlla, def nañ suñu campagne si jàmm ak salaam, dugg nañ ci askan bi, wax nañ ñoog nit ñi. Maintenant li des nag, ñu bàyyi ko si loxoy suñu borom ak ñi nga xam ne ñooy population bu Cambérène, ñu choisir incha Allah rabbi ki nga xam ne moom mooy ki leen doy pour mu mën a doxal dëkk bi. Yàlla na tombe nag mu nekk ñun ñu defar dëkk Rouhou Laye Issa bi nga xam ne moo koy jox ku ko soob, Yàlla nañu ko jox.
Alhamdulilah. Waa violence ñu dundoon ko un peu partout ci yenn commune Dakar yi. Waaw, ñu doon laaj ba xam fii nii bokk na ci nga xam ne communes yi Yàlla muccal ba bokkuñu ci yooyu.
Waaw, fii violence mënu fi am parce que ñun, nous vivons en communauté, nous sommes une famille. Képp koo gis rek am na ay mbokkam yu ànd ak keneen, képp koo gis am na ay xaritam yu ànd ak keneen, beneen candidat. Kon ñun mënuñoo histoire ba pare liñ ñu yare la. Ñun dañuy vivre en communion. Cambérène mënuñoo nekk nit ñoo xam ni fii politique daf ñuy boole. Non, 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 non. Mën nañ def ambiance nii, xam nga, ku nekk fëgg sa dënn, diw laa faral, mais bu jeexee jeex na. Du ñu vivre ennemi, nekkuñu ay ennemi, du ñu vivre animosité. Non, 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 non. Nous sommes des adversaires ci moment bi ñuy def élection yi, mais su jeexee jeex na parce que nous sommes une famille. Loolu la Yàlla dogal, noonu lañ mës a dundee politique. Des fois dañ doon dem débat sax, bu ñuy ñibbisi da ngay gis kenn jël dugg ci ak beneen candidat wala beneen liste boo xam ne bokkuñu. Ñun noonu la ñu Yàlla bindee, noonu la ñuy defee politique, parce que politique bi du suñu dund, du suñu métier. Dañ koy def rek pour jàppale suñu dëkk. Loolu moo tax mënuñu am ay xeex ak ay xuloo, yaruñu ñu ci loolu noonu. Alhamdulilahi rabil alamin.
Alhamdulilah. Léegi yan conseil nga am yooyu jox sa yeneen moroomu candidat yi?
Waaw, li ma leen di wax rek mooy que ni nañu dal ñun ñëpp rek, continuer comme niñ ko defee woon ci campagne yi. Ku nekk wax ak say nit aussi, te xam ni quel que soit résultat bi ñuy am, Yàlla nañu Yàlla fal ñu nekk maire, mais ñoom nañu ñëw féliciter ñu rek si jàmm ak salaam, bu kenn mer. Comme ni ma amee habitude di ko wax, na xol yi féex, na poos yi fees, te na jàmm ji bari. Loolu daal lay ñaan tout le temps, te damaa bëgg loolu am. Cambérène dafa war a dund, Cambérène dafa war a naat, ndax Rouhou Laye Issa mi nga xam ne moo koy moom, mooy borom dëkk bi. Il était le plus grand architecte du monde. Kooku ndaanaan la woon, le plus grand citoyen du monde. Kon nag dëkkam bii war na mën a refléter loolu nga xam ne moom la taxawee woon. Ñuy santaat Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla suñu borom teg maire bi si suñu loxo, mais bu ko ci tegee ci barke Rouhou Laye Issa borom dëkk bi, Yàlla nañu Yàlla jàppale ba Cambérène gépp kontaan ci ñun, ba nga xam ne bu ñu ñëwaatee pour élection, kenn du ñeme sax samp sa ndënd bañ naan dañuy dem di campagne yi. Loolu daal laay ñaan, di nag wax ni Yàlla nañu Yàlla may kenn dal ak jàmm ba guddi rek, incha Allah ñu gagné élection yi, ñu jubilé Cambérène gi yëpp jëm.
Élection locale 2022 ba tey fii ci commune de Cambérène 1, ñi ngi am ci yenn candidat yi nga xam ne récemment dafa mujj a génn ci course bi, bàyyi yeneen gars yi doxal. Ñu ngi lay ziar, papa.
Waaw, mi ngi lay ziar bu baax. Waaw, man maa ngi tudd Doudou Sandoy, nekk coordonnateur Dynamique Citoyen pour le développement, mais ànd ak Ëllëgu Sénégal bu madame le maire Mame Gueye Diop. Effectivement, man j'étais candidat, mais dama retirer sama candidature pour des raisons personnelles et pour des raisons de principe.
Ba tey ñu ne da nga jékkee-jékki def retrait sa candidature pour des raisons personnelles. Léegi pour ñu gën a mën a bañ a xuus ci biir li ci biir, naka élection yi loo ko dundee, mbaa voté ngeen ci jàmm?
Waaw, élection yi ñun dañuy am yaakaar parce que nous allons gagner. Donc comme ni ma la ko waxee rek, parce que ñun ñëpp ay acteurs développement lañu, ay politique lañu. Su fekkee dañuy am ay vision pour suñu dëkk et que ñu dem ba benn instant, par exemple pour suñu candidature mu am benn mécanisme bu ñu teg boo xam ne Teguñu ko ni mu waree. Bon, ñun en tant que acteur, en tant que des hommes qui réfléchissent, xool ne par exemple c'est pas la bonne démarche, dañuy taxaw jël suñu voie bi nga xam ne mooy la voie la mieux indiquée. Donc élection yi, comme ni nga ko waxee, Cambérène yàgg nañu voté lu mel nii parce que c'est des familles, ñëpp ñoo xamante, même les camps adverses, ñëpp nous sommes des amis, nous sommes des familles. Donc yaakaar naa ne daal dana jàll si jàmm parce que comme ni nga ko gisee, y a l'ambiance, amul benn débordement, te incha Allah noonu lay demee.
Alhamdulilah, cant ak ngërëm ñeel na la papa, jërëjëf. Maam, élection locale 2022 fii ci Cambérène 1, sunu Média TV, yaa ñu ngi lay ziar.
Nangu ziar.
Alhamdulilah. Naka élection yi, noo leen dundee campagne bi ak tey jour du vote, ba voté ngeen ci jàmm?
Voté nañu ci jàmm te campagne bi tamit def nañ ko ci yoon. Campagne nañu campagne bu dëggu, dem nañu fu nekk, def nañu proximité, wax nañu nit ñi ñun lu ñu fi nekkee ak waa Cambérène lu ñu bëgg, ñu ànd ak ñoom def ko. Waaw, waa Cambérène lu ñu bëgg mooy sunu guide religieux yi, di sunu sages yi, di sunu notable yi, di les sages du village. Tànn nañu seen candidat, ñu ànd ak candidat boobu, ñu bokk liggéey ba tey jii. Wax dëgg Yàlla, ça s'est bien passé, tout parti confondu. Waaw, on est dans la liste bi nga xam ne moom la dëkk bi bëgg. Loolu rek laay wax, waaw.
Ko étant donné ku nekk xam na ne campagne day bëri violence, mbaa fii nii bokkul ci quartier yi nga xam ne amoon na ci?
Ñun nag Cambérène nag moom, alhamdulilah rabbil alamin. Xam nga ne fu maam Seydina Issa Rohou Laye nekk, foofu jàmm moo fay yendu, moo fay fanaan, incha Allah, alhamdulilah.
Alhamdulilah, donc le moral est bon. Comme le jour du vote est la fête de la démocratie. J'espère que ça a été.
Masawu coono bu baax, macha Allah, oui.
Waa, ginnaaw baat ngeen campagne ba pare. Waa, ñu noté woon violence un peu partout ci capitale bi. Waa, ñu doon laajte ba xam fii nii bokkoon ngeen ci gars yi nga xam ne Yàlla muccal na leen ci.
Ah, macha Allah, question bi am na solo, alhamdulilah, parce que Yàlla dimbali nañu tey suñu Kambe fii mooy Cambérène. Fii ñu fi nekk, Yàlla dogal nañu ñëpp xamante nañu te wax dëgg Yàlla, Yàlla suturaal nañu ba yooyu moom kenn déggu ko fi sax ba ko fiy gis quoi, kenn gisu ko fi ba ko fiy dégg. Macha Allah, amuñu violence, waxtaan def nañ li ñu war a def. Yàlla su Yàllaa ngi ñuy suturaal, ñu ngi góorgóorlu.
Waaw, Yàlla na sutura bi yàgg. Ginnaaw battre ngeen campagne ba tey, ku nekk xam na ne le jour du vote est la fête de la démocratie. Waaw, ba xam voté ngeen ci jàmm?
Waaw, ñu ngi voté ci jàmm. Gis nga fi waxtu yu toll, daanaka journée bi xaaj na. Yàllaa ngi ñuy suturaal, kenn déggu fi dara, kenn gisu fi dara, macha Allah. Ñu ngi ñaan nag mu yegge noonu quoi, incha Allah. Benn jàmm ci jàmm rek, ñun jàmm rek la ñu war fi mooy jàmm laay.
Élection locale 2022 fii ci Cambérène, commune d'arrondissement Cambérène 1, yaa ñu ngi lay ziar.
Maa ngi ziar bu wér laay Maxtaar.
Naka élection bi, noo leen ko dundee ak jour vote bi?
Waa, élection yi ñu ngi koy dund si jàmm rek. Xam nga fii Cambérène la, ñëpp a xamante ak lu mu mënti doon rek, si jàmm rek lay mujj. Ñoo ngi sant Yàlla bu bari, ñoo ngi ci cour bi di rang di waaj a voté, mais alhamdulilah, lépp si jàmm lay mujj rek ndax ay mbokk lañu.
Waaw, comme violence bi rek yi ñu noté woon un peu partout fii ci Dakar, mbaa commune bi Yàlla muccaloon na leen ci?
Waa, commune de Cambérène ngoo xam nga commune bu exceptionnel la parce que fii ñëpp a ñoo xamante. Kër goo si dem rek, presque ñëpp ay mbokk lañ. Tendance nag mënul ñàkk, mais violence moom, Yàlla xam na ne nunu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam yare du am fii te du fi musa am. Coow li nag dina bëri rek, dinañ coowandoo ak waa àdduna rek, mais vraiment du àgg ci xol yi te day jeex après, que le meilleur gagne.
Waaw, amin et bonne chance, que le meilleur gagne. Commune d'arrondissement Cambérène 1 ba tey ñi ngi nekkoon fii, ñi ngi lay ziar sëñ bi.
Waaw, maa ngi leen di fay, di kontaan seen teewaay si élection yi tey fii. Waaw, kontaan rek, comme lii comme citoyen bu nekk da ko war a def. Yow nañ ñëw def ko si jàmm te di ñaan ñëpp rek ñu def ko si jàmm, zéro violence, parce que commune bu ñu nekk, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Fii nii Cambérène, borom dëkk bi da ko tëggee ñoo xamante ni ñëpp ñoo yam nekk benn, presque ñëpp ay mbokk lañ, ñëpp xamante. Kon ñu def ko zéro violence, que le meilleur gagne. Loolu moo am message bu may véhiculer. Est aussi que loolu au niveau de l'ensemble du territoire national, ñëpp defee noonu rek jàmm am, parce que finis sénégalais rek mooy gagné. Ki nekk commune bu ku si mën a gagné rek, tu es un sénégalais. Donc jàmm rek lañ ciy ñaan.
Donc que le meilleur gagne. Jaayef, bonne chance. Ñu ngi lay ziar. Naka élection yi, noo leen ko dundee?
Waaw, élection yi ñoo ngi ko dundee ak mbégte ak jàmm ak salaam. Cambérène comme Cambérène dëkk diine la moom, wax dëgg Yàlla, fii moom jàmm ak salaam moo fi am. Waaw, jàmm ak salaam la élection am, ñoo ngi déroulé élection normale, lépp moo ngi tegu si yoon, nit ñaa ngi voté di génn di dem.
Alhamdulilah. Comme battre ngeen campagne te fii dafa mel ni noté wuñ ci benn violence. Léegi yow, yan conseil nga am pour jox ko yeneen candidats yi?
Waaw, man li may expliquer rek mooy que ne élection, jiite nit ñi pour liggéey leen jarul xeex, parce que coono kese la. Léegi nag bu nekkee jiite bi dafa am loo xam ne dafa ëpp leen li nga siy gis mooy sa njëriñ wala sa leneen, kooku moom mooy tax ngay xeex. Mais bu nekkee jiite nit ñi rek, jarul xeex, jarul xuloo, parce que jiite Yàlla tànn na ko pare. Li si am solo, kenn ku si nekk da nga war def li nga war def rek, toog xaar Yàlla mu may li la mën a may.
Donc que le meilleur gagne.
Waaw, que le meilleur gagne, mais suñu candidat la ñu bëgg mu gagne, muy Boubacar Diallo di candidat Yewwi Askan Wi. Waaw, moom la ñu bëgg Yàlla dimbale ñu à Cambérène mu gagné, à Dakar suñu candidat Barthélémy Dias gagné, parce que bu ñu gagné Cambérène, Cambérène xam ne ay doom taxaw nañ tey pour defar Cambérène, parce que ku romb Cambérène xam ne tali bi ak mbedd bi amul benn vie, mel ni mairie musu fi am. Kon nag tey bu nekkee Yewwi Askan Wi gagné na Cambérène, incha Allahu rabbi dañu xam ne ay doomu Cambérène taxaw nañ pour defar Cambérène.
Local 2022 fii ci Cambérène. Waaw, soxna si, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi leen delloo ziar bu baax, Laay Maxtaar, di leen bëgg.
Aha, naka élection yi, noo ko dundee?
Élection yi moom, macha Allah, ndax ñun fii dëkku diine la. Ñu yaakaar Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam, yaakaar doomam ju tedd ji muy Seydina Issa Rohou Laye. Ñu gëm leen nag ba mu jeex, di ñaan Yàlla dëkk bi ñoom ñi ko sos jàmm lañ ci bëgg, te jàmm jooju Yàlla na ci sax si barke Baay Laay, barke Rohou Laye Issa.
Alhamdulilah, mën nañ am yaakaar ni sa leader battre na campagne. Tey jour élection bi ñëw nga voté nga ci jàmm, mbaa jaawale woo urne yi, urne commune beeg urne ville bi?
Ah, man damay sant Yàlla bu baax, Laay Maxtaar, di gërëm ak di ñaanal monsieur le maire maam Amadou Samba, ndax moom la fi Yàlla tegoon, te moom mooy sama président de la République. Man xaw ma Macky Sall la, su may wax ci politique kooku laay gërëm di ko sant, mooy sama président, di ko ñaanal mu gudd fan lool te wér, Yàlla bàyyi ko fi ci barke maam Baale alayhi salaam. Fi ne nii nag candidat bi ma àndal, maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may ndam, ndax ndam li moom Yàlla moo ko moom te moo koy jox ki ka neex, waaye Yàlla na Yàlla xool moom mu doon moo ko neex ba bu ngoonee incha Allah sama candidat yuuxu, ñun ñëpp ñu yuuxu te mu jikk nag ci barke Baye laay nekk ndamu waa Cambérène yëpp.
Donc Yàlla na Yàlla mottali. Un. Waaw, ñu ngi lay ziar, papa.
Noonu lay delloo ziar bu wér.
Naka vote bi, noo leen ko dundee?
Waaw, vote bi ñoo ngi nii ci kawam de, depuis ce matin ba léegi mi ngi déroulé normal, amul bugur bagar, amul dara. Gars yi yëpp, coalition yëpp ñëw nañ. Ñoo ngi koy ñaan Yàlla ñu ngi ko commencé ñu àggale si alhamdulilahi rabbil alamin quoi, waaw.
Waaw, comme battre ngeen campagne ba tey jour élection bi. Waaw, violence bi ñu doon noté un peu partout, tey dafa mel ni fii ba ñu ñëwee tout est calme.
Waaw, sant Yàlla rek, ndax gis nga Cambérène moom dafa nekk commune bi nga xamante ni ñëpp benn lan, ñëpp on est ensemble. Waaw, ndax kër goo dugg, gars yi mën nañ bokk bokk bañ bokk sax, ku nekk ki ngay votel, mais Yàlla def na ñëpp bopp yëpp benn la. Waaw, moo tax doo fi gis violence comme gars yi daal. Waaw, di ko sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla mu àgg si jàmm ak salaam. Waaw, ndax dama ànd ak sama copain bi Seyna, Yàlla def na sama patron la quoi, mais ren moom incha Allah dama ko bëgg a dóor dóor yu metti. Waaw, ci kanam léegi, ci kanam 18 heures moom lépp dina leer. Waaw, loolu la di ñaan Yàlla. Jaajëf.
Jaajëf. Waaw, ñoo fi ñëwoon doon def micro territoire, doon la laaj élection yi, loo ci jàngat?
Waaw, élection li ma jàmbar rek mooy wax dëgg Yàlla, dëkk mel ni Cambérène néew na ma gis dëkk mel nii, ndax nit ñi ànd ak dal ak yar ak teggin.